Laaj ci li nga xam ne yaakaar naa ne mooy actualité bi nga xam ne moo xew ci dëkk bi, muy kaawu Pape Cheikh Diallo, affaire Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne commencé na def ravage ci internet bi. Ñu ci doon waxtaan ban position la ci jël. Jimbori Kiné Lam, révélation yi nga xam ne def na ko ba ñi nga xam ne bañ ko laajee question Pape Cheikh Diallo, mu ne « Je le porte dans mon cœur, sama xarit la, je l'aime trop ». Ban jàngat nga ci def ci diggante Kiné Lam ak ki nga xam ne mooy Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne wan na ko fidélité?
Waaw, xam nga buñ nee mère Kiné, Pape Cheikh Diallo mu ne xam nga ma sama xol laa ko def. Parce que Pape Cheikh aussi ñooñu waa këram lañ daal. Du dëgg, xam nga nit ki am jafe-jafe mënulaa tere, mënulaa tàqale ak say mbokk.
Dëgg la.
Mënulaa tàqale ak say xarit. Yaa ngi dégg. Loolu la quoi, c'est que Sénégal ñoo war a comprendre ni problème mënu la tàqale ak sa xarit, mu warta mën laa warul mun tamit tàqale ak ay say mbokk. Li mu wax noonu tamit loolu rek la war a wax. Parce que mère Kiné defe naa ne fi mu toll ci aar, amatul droit xalab kenn.
Dëgg la.
Xam nga ku ñëw rek dalay def si njabootam quoi.
Ànd ak yow.
Ànd ak yow parce que foofu la toll quoi. Parce que Pape Cheikh aussi defu ko lu mu koy sànnee. Xam nga li Pape Cheikh def, ñi mu ko def, bokkul ak ñi ñuy laaj ba xam def war na faa am. Du dëgg. Pape Cheikh deful ci Lam dara. Deful keneen ak keneen dara. Lan la def mooy dafa am defit boo xam ne dañ ni dañ koy bañ ci pénc mi. Defe naa ñu dem gis loolu ci moom, loolu moo loolu lañ ko toppe, mais du leneen. Kenn bàyyiwu ko si, mais li muy def noonu loolu defe naa la ñuy lijjanti. Muy keneen ak keneen quoi, mais maire bi aussi wax na wax bu waxu yaay, wax boo xam ne nii tamit mag noonu lay waxee. Xam nga wax bu rafet la wax, wax boobu ma jéggi mu wax ko, munul wax beneen wax bu weesu wax boobu ci Pape Cheikh quoi, defe naa ni. Parce que ko xam ni buy def animation, daanaka boo daan def benn way ci moom mooy jëmmal way bi, yaa koy génne mais moo koy jëmmal, kooku defe naa sa njaboot la daal. Wax dëgg Yàlla.
Sa njaboot la.
Waaw, njabootam la daal.
Jaral ko mu jël position yu ni mel, taxaw devant tous les Sénégalais. Période bi mu toll, Pape Cheikh Diallo, ñëpp xam nañ ne ñu bëri ay xaritam wala ñi nga xam ne jege nañ ko wan nañ ko ginnaaw. Ndax li nga xam ne muy dossier bu sensible bi nga xam ne moom moo ko dal, muy wàllum góor jigéen. Mère Kiné Lam dëggal boppam, wane ne kat ko moom doomam la. Ndax loolu war na jar ñenn ñi nga xam ne dafa mel ni ab yaay ak doom. Yaay ji doom ji nu mu mel bëgg na. Du ko musa wan ginnaaw. Taxawaay boobu Kiné Lam taxaw, est-ce que jarul tamit ñenn ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak nit seeni nit, ñu nekk ci tolof tolof wala ñu nekk ci li nga xam ne dafa xat, guddi yu xat trop, ñu am position taxawaay bi nga xam ne day wane ne kat que ànd noonu la?
Xam nga tolof tolof ak affaire góor jigéen yi ñuy wax nii.
Waaw.
Nekkul benn.
Ok.
Góor jigéen du tolof tolof, ay nit la neex ñuy dem di ko def.
Waaw.
Parce que munul Yàlla mënulaa bind nga nekk góor nga ba fi góor ñi.
Dem def
di nga ba fi jigéen ñi di wut sa moroomu góor. Yàlla mënulaa bind nga nekk góor nga bàyyi foofu di nekk jigéen, kooku tolof tolof amu ci. Ay tayeef la ak fekk lu baax luñ defar nga di ko jéem a yàq.
Nga di ko jéem a yàq.
Du dëgg. Keneen nag ku lay defar, keneen ku la jur, amul benn problème. Bu ko neexee mu jur la, su la neexee nga ànd ak ki nga war a àndal, mais penc mi nit taxaw fa di dëggal li ngay def noonu, kooku moom defe naa nit sañu ko.
Ok.
Ak ku mu doon laa wax de. Gis nga xarit ak yëpp ngay gis nii, wax naa la ne man mii di sa waay nii sax, su ma génnoon sàcc alalu jàmbur, boo ñëwee ñaan njekk nga mën ci man.
Dëgg la.
Ku yoon teg loxo ñaan njekk dong nga fa mën. Ku tooñ penc, mu li nga mën mooy mu fexe ba génn ci loolu, nga fexe ba ci pénc mi nga xam ne nii fa la tooñ bi nekkee, mu dellu si waat fa setal boppam. Mais amul kenn ko xam ne da ngay taxaw fekk ku tooñ pénc nga naan da nga koy défendre, kon damaa defa ni yow da nga kaa bëgg a dugal ci musiba.
Waaye di.
Waaw, da nga ko bëgg a dugal ci musiba. Tey bu nit tooñee pénc, mun nga ñëw ni ah man kat lii mu def sama doom la, mais bu ma ko yëgee woon nii du ko def, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla génne ci lii ba mu dellu si samay loxo.
Bam Yàlla na Yàlla delloo si xelam.
Waaw, bu ko Yàlla génnee mu dellu si sa loxo.
Waaw.
Si loxoom.
Waaw.
Ak loxo keneen ak keneen.
Waaw.
Ñoo koy taaj ne ko lii lañ soxla, lii lañ soxla, lii lañ soxla.
Boobaa Yàlla waaw.
Parce que tey nit mën nga raw say mbokk, mais mënoo gën say mbokk.
Yaa ngi dégg? Mun nga ëppale say mbokk li lu nekk, mais tamit say mbokk dañuy am droit ci yow. Fu mu toll nii, lenn moom na nga ko xam. Affaire borom ñaari tur yi, képp ku ko def, waxuma la sa xarit rek de, gàcce gi muy am, mais ñi bokk ak yow rek gàcce gi ñuy am munoo koo wàññi.
Déedéet, du ñu bokk ak yow sax moo gën a fort.
Ba pare Waa ok, ba pare yow munoo tabax sa benn grandeur personnalité boo xam ne sawaay dafa dem ba kuy wax ci li ngay liggéey, ci li ngay liggéey, Yow lay njëkk a joxoñ baaraam, nga jóge ca kaw daanu ci suuf, nekkaat dernier numéro.
Yow lay yow lay njëkk a joxoñ.
Loolu yow yaa koy def si bopp sa bopp. Ba pare dama lay wax benn affaire: nit ki, nit koo mën a gis si àddina, bi muy judd zéro la woon, xam nga loolu.
Dëgg la.
Li lay def un yaa koy def. Bu li lay def un nag, boo ko defee un ba pare defaat ko zéro, loolu yow la. Mais dafa naa ni ak ngóor jigéen kenn du si jàppale kenn.
Waaw.
Du dëgg? Moom ak faat bakkanayam, du dëgg? Loolu dafa mënta dem ba pare, loolu moo salte yi. Amul lenn lu ci nit di dut, amul lu ci nit di dëggal boppam. Ay diw sama xarit la, damay dëggal sama bopp ak yooyu. Gis nga réseaux sociaux bi, gis nañ fi ñoo xam ne dañuy seen communication défendre borom ñaari tur la. Mais gis nga fi ñu war a yegg si, yegg seeguñ fa. Yooyu yëpp jaru ko. Yow da nga koy défendre, nee nga defal li mu def rek, nga xool ba xam nan lañ lay def yow. Xoola lu yenent Yàlla wax.
Waaw.
Gis nga góor jigéen ba leen Yàlla di alak, dafa yëkkati suuf si ba ci kaw, di për ñu ko seen kaw, wutaat ay xal roof leen. Ñi leen doon jàppale tamit, xoola, Yàlla dafa yëkkati waale suuf si. Jabaru yonent Yàlla Lóot sax si la bokk. Kon tey fii ak ngóor jigéen benn baat rek la waroon am. Lii mënta nekk, munu fi am. Ñëpp bokk wax boobu. Mais fu mu toll nii, ñu ñuy woo, ñuy nekk ci ruq bi naan noo di laaf-laafal ak di jekkal ak jekkal. Ñooñu ñëpp jekkal gi jaru ko. Góor jigéen jekkul jaaduwul. Bu doon sama doom jekkul jaaduwul, bu dee man la jekkul jaaduwul, bu dee keneen ak keneen jekkul jaaduwul. Amul lu ñuy may nit ci loolu pour mu koy wax, ñu koy may sax muy gudd. Du dëgg? Loolu mooy affaire bi. Nit tamit boo nekkatee ci réseaux sociaux bi, nekkal góor. Bu dee dañ la cee gis nga mel ni biram mbaf la ba jéwalu àllaaxira di manière na nit ñi am fulay zappel la, parce que ñu askan bi tamit am nañ ci part.
Dëgg la.
Parce que man yàgg yàgg balaa affaire góor jigéen yi laa doon toog fii naan la ñi naan 50 000 personnes, ñi leen di seetaan duñ personne, parce que lii personnalisé nit bu la xoolee nga nekk ci leneen lu dul yëfu nit, dala fiy bàyyi seeti leneen. Du dëgg?
Am na solo.
Affaire góor jigéen nag, dama lay wax benn affaire: amul maire bii, amul paa bee, moo si bokk yam. Ay amul maa ko jur, amul juruma ko. Bu la neexee nga jur fii ba demee, mais lépp loo xam ne day yàq penc mi, bu la neexee nga ànd ak sa doom dugg ci ruq, kenn du la may nga ñëw ci penc mi di imposer loolu. Booy dëggal sa bopp nag, dëggalal sa bopp, ñëw ci penc mi, dëggalal yow sa bopp.
Ok.
Amul dara quoi, parce que loolu nekkul lu ñu man du ma xas nit, parce que tey bu doon nit ki dafa nekk góor jigéen, nga nekk ci vie privée am di wax ak nangam. Non, non, koo gis tey si communication góor jigéen la war a yam yam ci. Góor jigéen du fi am tey, du fi am suba, kenn du leen ngemb fii, estafam sax du fi am, du ñu may kenn. Ku ñu gis, gis nga ngay wax fii benn, ñaar, ñett, ñoo xam ne foofu nga jëm. Ah, yow tamit niñ def góor jigéen bi lañ lay def, parce que góor jigéen ak ki kay jàppale yépp ay góor jigéen lañ.
Dëgg la.
Amul sax wax.
Am na solo.
Yooyu jarul sax ñuy guddal ak yii nii quoi.
Di jéggu jële. Am na solo ci intervention bu am solo bi nga.